Dal leen ak jàmm. Yéen kaay yépp moom la ñu xëyee tey jilee di wisit gi njiitu réew gu yees di Bassirou Diomaye Faye daal di amal démb ci kër diine yi, njëkkee ko ca Touba, jóge fa dem ca Tiwaawan. Tax ba Source A di ñëw ci wisit bile, waaye itam kàddu yi nga xamante ni tukkee na fa. Buñ ko dégloo moom journal bi, Bassirou Diomaye Faye nag nee na xalif général des Mourides moom dafa ñëw ziar si ko en tant que njiitu réew, waaye itam en tant que doom, en tant que talibé. Lan moo tax nag teew fa woon ci biir campagne bi? Da doon bañ xumbaay ak mumbaay yi nga xamante ni xalif bi tere na ko foofu ca dëkk bu sell ba daal di fay am. Serigne Bassirou Abdou Khadre di porte parole xalif général bi nee na ko xalif bi nag mu ngi lay fàttali ni comme ni nga war a yore ab kër, noonu nga war a yore réew mi. Moom journal bi di ñu xamal ni Serigne Mountakha jot na may ab téere alxuraan ak kurus kii di Bassirou Diomaye Faye. Moom Bassirou Diomaye Faye jóge ca Touba jubali ca Tiwaawan. Foofu itam Serigne Babacar Sy Mansour daal di koy dalal, may ko sijaada, téere alxuraan ak ay bind yu Seydi El Hadj Malick Sy. Gannaaw Source A, Le Quotidien àddu ci lu ni mel, tuddee ko aju Diomaye. Moom njiitu réew mi, gannaaw ba mu seetee kilifa diine yi, nee na nag lu ñeel wàllum ndox mi ak assainissement ca Touba dina ci indi ay saafara. Enquête moom li mu gis mooy président Bassirou Diomaye Faye nag ñëpp la daal di bett ci wisit gi mu amee démb ca kër diine yi, tàmbalee ko ca Touba, jóge fa dem Tiwaawan, yeex gi mu fa wane ak li nga xamante ni nee na dina ko def ca bërëb yooyu. Journal bi mu ngi ciy ñëw. Vox Populi tuddee ko ziar ca Touba ak Tiwaawan. Mu mel ni moom Bassirou Diomaye Faye di wëy li nga xamante ni ñi ko jiitu ci réew mi doon nañ ko daal di def, muy dox ci tànk yooyu, waaye itam engagement yi nga xamante ni jël na ko. Wax na xalif bi nag lan moo tax teew fa ca campagne électorale bi. Wisit yi lee mu ngi koy amal balaa mu doon génn réew mi. Le Témoin moom def ab taxaw seetlu ci moom njiitu réew mu bees mi di Bassirou Diomaye Faye, benn at gannaaw biñ ko tegee woon loxo. Mu mel ni wërsëg fu nekk lay jógee, ndax moom Bassirou Diomaye Faye ñu ngi ko jàppoon 14 ci weeru avril atum 2023 ca bërëb ba muy liggéeyee di Direction générale des impôts et domaines, yóbbu ko ca kaso bu Cap Manuel. Journal bi ñu xamal ni benn at ba loolu amee, tey jile nag moom mooy nekk njiitu réewu Sénégal. Mu mel ni daal wërsëgu Yàlla nag fu nekk lay jugee. Moom mi nekk njiitu réew, li koy xaar nag du yomb. Bu ñu dégloo L'Observateur, gouvernement wam ak tuuti gi mu tuuti, ndax loolu du indil jafe-jafe askan wi. Lu ci mënti am, moom journal bi gis ni lim gu tuuti gi nag ku moywul yu ci bëri ñoom ñi lee duñ ko mën a saafara, ndax lii di urgence yi ñoo bëri. Ci jamono jooju moom journal bi di Source A ñëw ci kii di élimaanu jëwriñ ñi di Ousmane Sonko, gannaaw ba mu demee démb ca building administratif. Ay ñooñu Macky Sall nag ñoo bëggoon photo ak moom, waaye moom Sonko dafa mel ni ku leen sewal, ndax ñoom ñi nga xamante ni ñoo bëggoon photo ak moom démb ñoo ko doon xaxar di ko wax ay kàddu yu ñaaw. Sinébar mu ngi wëy di def ay njombe ci sunu réew Sénégal. Bu ñu dégloo lii Quotidien, ñii di diwaanu Sénégal nag ya nekk ca diwaanu Kidira ak Tambacounda, ñoom jot nañoo nangu lu toll ci tonne ak lu teg ci li nga xamante ni mooy drogue bile. Biñ ko xaymaa ci xaalis, toll na ci 90 milliards ci sunu koppar. Ligue des champions bay am ca Europe, ñi nga xamante ni ñoo bëgg football, tey jilee ay jongante yu neex ñoo am, lu ci mel ni Paris Saint-Germain ak ñii di Barcelone. Record gis ni Paris ndam képp moo ko war ca diwaanu Barcelone. Stade feelu ko gis ni moom Paris dafa mel ni ab tiitaange lañ daal di nekk, ndax dinañu mën a def lii di remontada? Laaj bi la journal bi samp.